Juste vite fait, une petite séquence téléachat. Bu ngeen yow boo xëyee looy ndekkee?
Man mayor.
Yow boo xëyee loo ndekkee?
Meilleur.
Yow boo xëyee loo ndekkee?
Mayor.
Yow boo xëyee loo ndekkee? Am ngeen chance bu ngeen ko ndekki wu leen woo, ndekki wu leen woo, bu leen ko ndékki, bu fekkoon ndekki wu leen ko après léegi dinaa dagg seen ndekkikaay.
Meilleur.
Loolu dina metti de.
Je vais couper vos ndekkikaay.
Ce serait vraiment dur. Mais Pape Cheikh, ñun ñëpp xam nañ meilleur, donc doo fi sañ dem di jëndi beneen parce que ñam nga ko ba pare.
Ah waaw, plus la peine de ñu koy wax, c'est vrai ah. Wax bu yàqu la de lu ngeen di ndekkee meilleur, wax bu yàqu la, c'est vrai ah.
Wax dëgg, waaw.
Alors je vous donne ku ci nekk bi nga soxla, parce que meilleur li tax mu neex mooy ñeent la yoo xam ne ni bu ci nekk mën nga ko jëfandikoo, n'est-ce pas?
Waaw.
Alors ba pare li neex, li ci gën a neex encore ah, bu la neexee nga jënd paquet bu 100 francs, bu la neexee nga jënd carton bi. Gis nga Mado, comme da ngaa njaboot, y a moi, y a les autres ah. Gis nga, bu la neexee nga jënd carton bi carrément, parce que ci biir carton bi mën nga ci fekk ay meilleur yu bëri.
Ñu jël bii rek, waaw.
Bu la neexee tamit nga jënd ko par 100 francs.
Exact. Benn.
Alors meilleur thé, dañu boole suukar, meew ak thé, voilà.
Mine, mine, mine. Voilà.
Ça c'est pour toi.
Merci.
Alors ex meilleur café normally, gis nga, mélanger suukar, café ak meew. Donc loolu moo tax ñu naan meilleur café. Mu ngi nii, ça c'est pour toi. Bon.
Fii la ñuy socc amul fenn.
Alors Mado, dama lay jox meilleur chocolato ah, meilleur choco.
Exactly.
Dañoo jaxase meew, suukar ak chocolat, tàngal ndox, sotti, xóoyal la.
Latte.
C'est très simple.
Waaw, léegi Pape Cheikh, xam nga lu ma bëgg? Comme man tey damaa am gan.
Waaw.
Xam nga dañu am gan te dañuy dalal Linguère.
Da nga ko koy dencal. Waaw.
Fademba, léegi man ma jël bii. Ma dencal ko wala danga may mayaat beneen bu ci kaname?
Dama lay mayaat beneen.
Kon boog Fademba, sama yor mi ngi lay xaar, Pape Cheikh dina la teral.
Waaw, bii pour Bijou la, muy meilleur pour
Google, Google, j'adore
Je sais, tu m'aimes trop. Moi aussi,
Bessel mon amour
Google.
moi aussi, je t'aime.
ah. Pour Google la. Mais tey dafa ñëw seen, qu'est-ce qui
Google.
Google la la. Rien du tout.
t'arrive?
Oh.
Ah, meilleur sucré. Léegi nag dem leen ngeen wuti meilleur, parce que ku ne xam na ni neex na pour ndekki ba noppi itam dafa pratique.
Merci.
Ñu ngi ànd itam ba tey ci émission bi ak Tamaate Podor. Yow moom ngay toggee sa kër, ñëw naa fa barki démb, gis naa ay xottu ay xottu ay xottu ay
Yu bari.
Tomate Podor.
xottu ay xottu Podor.
Tam
Yooyu yëpp gis naa ko, gis naa ni ngay toggee sa lu baax quoi ah.
te lu ci neex sax, Pape Cheikh, nee naa la boo ko dindee ba pare ba tamaate bi jeex, nga raxas pot bi, booy bomb say karo, moom ngay tànkee rek di ko bombee.
Ah ah, tànkee di ko bombe.
Waaw.
Donc dafa pratique ah.
Recyclage.
Et xam nga Sénégal moom la ñu taamu. Et puis best aussi ah. Léegi xew yi boo demee best, kër yi boo duggee best ah, frigo boo dugg fekk fa best ah.
Man de best mangue moo may rey.
Kër goo dugg, frigo boo ibbi plutôt fekk fa best.
Waaw, man maa nga rek.
Mangue bi.
Man maa nga.
Best mangue dina ma
Ah ouais, waaw, mangue bi c'est vrai que dafa neex
Far na, neex na. Ouh là là.
best mangue dina ma rey.
et mangue bi dafa bëri fan ça.
Waaw,
Waaye goyaaf bi it de.
Oh, neex na.
man moom laay naan.
Waa, mais ananas bi da tamit dara la.
Ouais, y a rien de tel.
Neex na tam.
Yow ñam nga goyaaf bi?
Waa, ñam naa, mais des fois boo jëlee ananas bi ak goyave bi sax nga daal di koy mélanger.
Ah non, best tamit bëri na fépp. Mu def la cocktail.
Waa, benn
Ki
Nga def ko cocktail quoi.
cocktail. Waa, bu neex.
yëris.
Ku ci bëgg a nekk en pleine forme, kon best la, best moo fi nekk ah.
Ah oui, best moo ko yor.
Voilà, ak Brio moom li xale yi wax rek ah, nee nañu yenn saa yi dañ ciy def meew ak suukar ah.
Que
Man je savais pas que loolu mën na nekk ah. Dama jàppoon ne couscous dañ koy togg ak sauce rek ah, mais keroog biñ ma nee des fois nga jël couscous bi ñu tay ba pare def ci sa meew ak sa
Def ko dessert.
Mu def la
Mbaa sa soow
suukar, il paraît que ah, y
caakiri.
laaj ko sportif yi.
a rien de tel que Brio rek moo
Rien de tel.
Mais kaay ma may la benn.
ko mën.
Est-ce que xam nga ni ngalax nga boole ko couscous brio dara daaxu ko?
Ngalax nga def ci couscous
Ah bon?
Waa,
Brio.
Ngalax au lieu nga def ko ak beneen bi.
ñeex mi.
Couscous bi ñamal boobu set.
Waa.
Bon, loolu dinaa ko essayer ah.
Peut-être rubrique cuisine un jour,
Découvert.
Waa.
qui sait?
Waaw, mën nañu ko essayer, on sait jamais ah. Et puis Gambia Bird, compagnie aérienne boobu nga xamante ni elle est gambienne di doog a bees, mën ngeen yéen ñi nga xamante ni yéen a tàmm tukki ngeen tukkee ko, ndax li gën ci tukki, service bi am ci biir avion bi amul fenn, teg ci li ñu leen di may ci ay bagages amul fenn itam ah. 30 kilos ah nga tukkee ko en classe économique. Et puis 40 kilos bu fekkee première classe ngay tukkee. Loolu nag c'est grâce ak Gambia Bird. En tout cas, juste après les infos dinañu gën a détaillé ci ñooñee nga xam ne ni ñoom la ñu àndal, muy meilleur Gambia Bird, Best yoon ak nu mu tuddati waay waaye damay fàtte waay, Brio
Brio,
Brio.
ah ak nit ñi ak Podor,
Tomate Podor
Podor
voilà, ak Yónni Ma Cash, c'est ça, voilà, ak mu Yónni Ma Cash
ak yónni ma kat.
ak meilleur.
bu ca kaname ñu waxtaane leen. En attendant, 7h33, voici les infos. Vendredi 25 avril 2014, 7h33, n'est-ce pas que l'information n'attend pas, Léa?